Xoolal lii, ndigal jëfe, ndigal jëfe, ndigal jëfe. Niveau yi duñu benn te doole yemul, yaa leen man.
Naby Vision.
Waa côté bee ñoom mënuñ di def Kajoor di wax, Bawol di wax. Ana waa côté bee? Yow mi di ma xool, ñaata ngay joxe sax yow? Loo nar a joxe yow? 1000 kese, 2000 lay joxe. Te képp ku abonné ci man, Yàlla def sama live joxe bi bu ñëwee, képp ku ne amul lu mu joxe, dinaa la jox nga barkelu. Te nag bu leen fàtte ne affaire bi lu ci waay def danga koy gis de, barkelu la tudd. Ku ñeme rek na ubbi cagnotte. Xam nga ne Ousmane boo ko dégloo démb mu wax ba pare, ah nga xam ne ki lañ doon seet. Barki Serigne Touba Mbacke, niveau yi duñu benn. Yaa leen mën, yaa leen mën, yaa leen mën. Yow daal li ñu lay ñaanal mooy yàgg fi rek te gudd fan. Waaye xam nañ ne ñun ki ñu dénk moo mat a dénk, te ki ñu tànn moo jar a jiital. Yal na la Yàlla bàyyi fi ci sunu kanam nga yeggalee ca sago. Waaye ci kàttanu sunu borom balay 2050 billaay di ngeen gis ne Sénégal soppeeku na. Barki Serigne Touba Mbacke. Ay ca ndigal jëfe, ndigal jëfe.
Sonko dala doon iri di la iri ba sës la ci saako yi. Léegi yaa waxoon ne lu Sonko def di ko def, léegi Sonko woot na Dakar Arena. Ñu ngi lay xaar fooy woote. Barke Serigne Touba, foofu defee ab conférence de presse ma génn ci yow. Amal sa fulla woote. Wooy sama day dinaa sax féete. Bougane wooteel Grand Théâtre wala Grand Théâtre sax xam naa mënoo ko feesal. Wooteel Sorano. Sama ndey Bougane du yaay wala nga woote.
Naby Vision.
Seet Bougane non.
Ziar naa leen, ziar naa leen ci loo leen nekk, mbay leen jàmm baax. Je le jeudi à 9h24. Ndigal jib na nag, les patriotes, ndigal jib na de. Waaw, waa ji laajte na cagnotte bi de, ku mën na def. Opposant yi def leen, laajte leen cagnotte ngeen xool, du ngeen am naada. Wuy ma prési, yaa ko fa am 100 000 francs yi nii, samedi le 19, Dakar Arena, lii yaa ko moom. Lu leer nañu laa la wax. Ku mën na def. Opposant yi woote leen cagnotte ngeen xool, du ngeen am focus. Am na koo xam te ne bu Sonko wootee 9 heures 10 heures moom mu woote. Léegi Sonko woote na Arena, léegi fooy woote yow? Wala yow moom wax rek nga man, yow daal xeexu naan nga ko def, wax rek nga man, ci làmb ni nga yab, doo xeex physiquement. Ah ok, loolu laa xamul woon. Mais daal le 19 Dakar Arena, focus rek, focus rek, focus rek ba élection yi ñu jox ko majorité bu extraordinaire, wax ji jeex foofa toj. Sonko rek la ñuy topp. Yow mi topp Sonko, commentaire bi.
Salaam salaam sama gars yi, Mama Africa ngi leen di nuyu, bàyyi yow ngeen ci jàmm. Pom du new, pom du new.
Naby Vision.
Yow mi sant Gueye, sa baay woote na, wooteel sa baay Ousmane Sonko. Tey nag laa leen di défier yéen opposition, dama leen défier man Mama Africa. Dimbale leen ma rek, dimbale leen ma ngir Yàlla, woote leen, woote leen yéen, dox bu leen dem arena de, ngeen woote leen fii rek Grand Théâtre. Man maa leen ne ngeen woote Grand Théâtre, seen baay woote na, yéen léegi woote leen. Wala da ngeen xam ne kuy door a mën kuy saaga te ñett duñu bëri. Lu waaye doon jaay rek samedi day lamb, samedi samedi lu waaye doon jaay day lamb. Ñun patriote xam nga ñun déjà mën nañ dem fanaane arena tour. Ñun dañoo am sëriñ, ñun suñ diggante ak Seydina Ousmane sëriñ ak taalibe la. Daf ñuy jox ay ordre ñu koy exécuter, muy jox ay ndigal, ndigal jëfee. Moom bu nee wow na ñu ne ko kongo, tooy na ñu ne ko xepp, bëla na ñu ne ko ñuul, bëla ñuul na ñu ne ko kukk. Waaye léegi ngeen woote leen. Dulkat gay, fenkat gay, wooteel sa baay woote na. Tibb tànk bi ngay tibb tànk nag pour ma xam ne tibb yow démb la ngaa wax a wax ndeysaan ba pare journaliste yi ndeysaan di la ruube xeetu ruube goo xamante ni fen loola xeetu non. Seydina Ousmane yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale. Gars yi Kopar Express bi, waaw waaw, na ci xaalis bi dem de, na Wave yeeg Orange Money yeeg na rapajoo, na rapajoo, na mel ni nu mu tudd, na mel ni taw kii, taw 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 ba ànd ak dëndu. Waaw, na mel ni taw ba ànd ak dëndu, na rapa rapi rek. Fi mu toll nii moom Seydina Ousmane joxe na ndigal ndeysaan. Moom nag daa mel ni Falilou Keita temps yi daa gi sorti Falilou Keita def na effet de.
Naby Vision.
Non, Falilou Keita del tee bul di gaaw a génn, del génn mois bu nekk rek dee ci génn benn yoon. Ñoom sotti Falilou Keita dafa leen def effet. Ngay fenal Ousmane Sonko, ñun ñi seetaan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moo ne Falilou Keita am na gën a bëri la lu mu joxe. Yow yaa mën fen.
Falilou Keita, man leer na ma Ousmane Sonko la mu ko wax sal na dajale salaire am at bi yëpp joxe ko. Ngay fenal Seydina Ousmane, mën a fen bay bëgg a dee. Yow wooteel arena lañ woote. Waaye léegi nag néew du pom. Barke Serigne Touba, yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale, la maître du jeu. Heure boo bëggee siffler, boo siffler xew bi taxaw. Dëkk bi bu yëngoo rek ku nekk di dof doflu, bu seen bàyyi génnee wax yéen ñëpp ngeen ne tekk rang yi jub kocc. Gaay nañu waajal samedi bi, Kopar Express baa ngi nii, na ci ñëpp sànni xaalis bi. Waaw, na mat de, na mat de, ndax Seydina Ousmane moom ma ngay xalaatal askan bi. Yéen ba ñu leen waxee nañu wàññi bulletin yi pour ñu jeexanal xaalis askan da ngeen a lànk ne bu ñu wàññi bulletin yi, ndax bu ñu wàññee bulletin yi Seydina Ousmane day gën a fës. Yéen du leen sax ay gor. Maa leen bañ opposition bi, maa leen bañ opposition 50 ans bi, maa leen jéppi. Yéen du leen sax ay nit, amu leen xol, bugg leen sénégalais yi, da ngeen bëgg ñu torox. Jërëjëf di Seydina Ousmane, yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Sama mbokki patriotes yi, maa ngi leen di ziyaara, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Gannaaw ba ñu président Ousmane Sonko tegee insomnie guddi gi yëpp, nelawuñu di xaar sorteem boobu, yeewu nelaw tuuti, fas yéene koo wuti, fas yéene koo ñàkkante ji. Sang bi teg ñu nag loo xam ne lii moom dong moo ko sañ, moom dong moo ko mën it. Kon nag ku sañ te bañ sañ a nangu, ñu nangu ko nag, ànd ceeg fierté. Ginnaaw loolu nag may dénk sama mbokki patriotes yi ne leen:
Naby Vision.
Gis nga nit ki boo ko wan, boo ko mënee, da nga ko koy won. Te ñun nag suñu xeex sax dafa jëmut ci nit. Suñu xeex ñun patriotes yi, nit attanu ko. Ñun suñu mën-mën jëmul ci nit, suñu mën-mën ci aw askan la jëm, ci aw askan la xaj. Président Ousmane Sonko woote fële ci arena, ñu war a wane suñu doole, war a wane suñu patriotisme, war a wane suñu don de soi pour la patrie. Mooy taxawee ko ci jëmm, taxawee ko ci mën-mën. Buñ ne mën-mën nag, poos mooy tax. Buñ ne jëmm nag, teew mooy tax. Ñu fa mën a teew nañ ci teew, te ku ci teew dafa am loo xam ne lii mooy sas wi. Te ñu xam ne lépp nag ci askanu Sénégal lay delluwaat. Campagne bi ñuy campagne ci askanu Sénégal lay delluwaat, ndax buñ demee ba assemblée, lépp lu ñu bëgg a tëral danañ ko tëral. Man nag li ma ñor ci mooy assemblée bi, mooy li ma ñor, li tax may participer. Damaa yàgg a participer nag, mais cette fois-ci li tax may participer ci sama doole mooy xale yiñ ci rayoon. Li ñuy wax loi amnistie boobu ñu woote woon, moom laa bëgg ñu ne ko teggit, dindi ko, ba ñi ci nga xam ne ñoo rey suñu doom yi, ñoo rey suñu jarbaat yi, ñoo rey suñu sët yi, war a dem nag jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom la ñu rey seeni ndaw, mooy ñun ñii.
Naby Vision.
Lii moo tax may participer, lii moo tax ma bëgg majorité à l'Assemblée nationale, ngir ñee tëdd ca bàmmeel ya mën a tàlli, ndax ba léegi justice amagul. Justice boobu nag balaa moo am, il faut mu am li nga xam ne mooy haute cour de la justice. Te loolu balaa ñu ko am, il faut que ñu am majorité. Te majorité boobu nag ci lan lay tàmbalee? Ci stade bële, arena lay tàmbalee. Nañu wane ni don de soi pour la patrie moo ñu tax a jóg. Ñu commencé nag taxaw war a jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo bañ Sénégal, ñoo bañ askanu Sénégal, ñu réduire leen à néant, war a samp la nga xam ne lii mooy ëllëgu Sénégal. Jaa ngeen jëf, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Liggéey bi moo taxaw, moo tax vidéo bi guddul. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Ah, Seydina Ousmane, tey de gisuma sama bopp ci wax ji moom. Waaw, daanaa ànd ak yow ci lépp. Wax boo musa wax dama daan bég génn maye dara, waaye tey de moom, ndax dama gis ñaar rek ci wax ji, mooy maire yi ku man 1 million wala 5 millions, ak xale yi nga xamante ni si ni tolloogun sax ci wate, ku man 1000 francs. Léegi ñun nag tuddal suñu tur, léegi yow nag, léegi ñun nag Ñi nga xamante si ñoo nekk ci daara yi nag, taalibe yi nag, waaw. Ba pare samedi danga ko waroon def dimanche, ndax samedi conférence yi ñuy dem tax taalibe yi nag.
Naby Vision.
Sa émission bi di nga ko defaat de, wala bu fekkee da nga def are Dakar Arena, ñun stade Abdoulaye Wade bi nga yóbbu ñu fa sunu tour, comme dama ragal ni maire yi la ak xale yu ndaw yi, ñun suñ bés daa ñëwagul. Ma déglu ba xam suñ bés daa ñëwagul am déet, ndax xam nga ni yow ñun xajuñu Dakar Arena, yow xam nga loolu, ñun xajuñu Dakar Arena, te lu mu gàtt gàtt man damaa waroon a ñëw. Waaw, man damaa waroon a ñëw. Bi gi desit booy ñun ndax ci 1000 francs yi lañ bokk, wala ci millions yi lañ bokk, wala ci junni yi lañ bokk. Maanaam dafa am catégorie boo xam ne ñiy liggéey journée 5000, ñooñu seenu journée mën nañ la ko jox, ndax suñu projet bi gënoo ñu ko bëgg. Waaw, xam nga projet bi li ma ci gën a neex mooy yow mi ko xalaat daa dem ba mujj yow gënoo ñu ko bëgg. Kon léegi dag ñu ciy sédd cër, da du ci yamuñu ci ñaan gi rek da tey nekkuñu ci affaire yu ñaan, affaire Pastef lañ nekk, affaire projet bi nan la ñuy campagne. Jalla jalaaluhu wa azza kamal, lii de Yàlla rek ko man. Allahu akbar. Nguurug Yàlla gi dem ba nguurug Yàlla gi jeex, maanaam àdduna tukki, Sénégal ak nguur amatu fi, Afrique, àdduna, maanaam ñëpp daje nañ ci kanam Yàlla. Yàlla naan manoon naa man Yàlla jox leen ay nit ñoo xamante ni si nii bu ñuy campagne duñ jël ci seenub xaalis, dañuy dajale xaalis campagne. Loolu kon dana dis ci ñun. Waaye alhamdulilah bam ko manee def ko, nit ñi teg ci seen bët.
Naby Vision.
Man dama xamut sax lu ma war a wax, dama xamut maanaam leen rek ma ci naqari mooy samedi ji le 19 kut kut ca maa ngi war a dem Ndar programme. Léegi nag ndax côté Ndar dafa am fenn fu ñu fay joxe wala côté ndax Ndar la ñuy fekk samedi bi ki desit mooy numéro Wave yi yooyu yépp ñun buñ sañoon du am ay Wave ki Orange Money, maanaam da nga koy def ñaari bis, Dakar Arena, stade Abdoulaye Wade, terrain Kër Massar. Loolu kay ñaan nañ la ko def ko, loolu defal ne loolu nga xamante si ñun dina am boo xamante si ñun dañuy mën a ñëw. Wallaay kon nga mel ni jàngkat, daañu la baatare ba nga yaakaar ni yow jàngkat nga.
Salaam les patriotes, gars yi maa ngi nuyu ñëpp. Tey nag ci tamaate loxote laa ñëw. Fël-fël fël-fël bàyyil duul, fël-fël jiitu kër dof yi, bàyyil duul, li ngay duul du sa âge. Nga ne nguur gi defuñu dara Touba. Kasabta yaa mën a fen, da ngay duul de. Tamaate loxote laay waxal, kooku ñu naan bu gaz, duul rek ngay def, sa àdduna yëpp da nga koo fen. Waaw, léegi nga ne fa Ousmane Sonko génne nga génn. Ousmane Sonko nee na samedi le 19 dafa woote fële ca Arena. Léegi yow dimanche wooteel Arena, wooteel Arena dimanche. Da nga bàyyi duul, yow li ngay def nii amul sens. Boo xamoon bañ gi la Sénégalais bañ, boo ko xamoon wallahi waroon ngaa maskaw rek. So xam nga da ngaa nduróog naar, nga kaalawu sol ay verre, kaalaw rek dugg ci car rapide wala nga dox ci dëkk bi, nga xool population Sénégal niñ la détesté, niñ la bañee, ndax sa mën duul. Yow li ngay def nii du opposé, li ngay def nii mbañeel la. Te Sénégalais yëpp xam nañ ni yow dangaa bañ président Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Te doomu aadama loo ko mun a bañ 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 bañ, wërsëg bi Yàlla def ci moom ak li Yàlla def ci moom munoo ko koo xañ, munoo koo dindi. Ñun suñu xol yi Yàlla moo ñu ko def, xamuñu sax lan moo ñu bëggloo président Ousmane Sonko, dañ ko bëgg rek te Yàlla tax. Ba pare gëm ko, wóolu ko, parce que nitu dëgg la. Boo ko tax yow mi nga xamante si nii dangaa indi sa jooni jooni, yaa ngi dégg triande sénégalais yóbbu seeni million dem. Waaw, duul dong ngay def suba ba ngoon, boo xëyee booy añ yaa ngi duul, booy reer yaa ngi duul, booy ndékki yaa ngi duul, sooy nelaw yaa ngi duul. Bàyyil duul tamaate fël-fël, duul rek nga nekk ci dëkk bi, amuloo benn njëriñ, amuloo benn njëriñ sénégalais. Waaw, am na benn bonne volonté bu dem Touba joxe fa 200 millions, te kooku nga ne yaa ko xaay, doo dem joxe 200 millions yow. Man li ma lay sant, comme fu président Ousmane Sonko génnee nga ne di nga génn, yow fël-fël li ngay def mooy Kopar Express mu ngi fi, lancer cagnotte pour yow. Ba pare dimanche dinañ du arena ba mu fees dell. Yow su fekkee ni yow li ngay woote mu ngi ci yow te sénégalais yow lañ bëgg, yow wooteel dimanche. Ñun moom samedi moom dinañ dëbb arena ba mokk rumbux. Yow nag dimanche wooteel arena. Waaw, boo wootee arena pare, boo amul loo fay, patriote si boppam dinañ dajale fayal la nga dem arena dimanche. Duulkat bi nga doon ful yoo di putaana bi soxor ba bëgg a dee, ku bon nga.
Yaa bon, yaa xaram. Seet nit ku baax, nit ku sell ni président Ousmane Sonko. Jël nguur même pas un mois. Yow bi nga commencé dal ci kaw nguur gi, ñii amaguñu fi sax 2 mois bu dëgër. Nga jublu ci seen kaw, lu ne nga wax, lu bon lu ne nga wax. Bu nga commencé yàq ba léegi, dara yàqu fi, lépp a ngi baax, lépp mojji. Nga ne 8 milliards gars yi waruñu ko def ci ñi lor booru Tamba ak Kédougou. Billaay tamaate fël-fël, yaa bon. Yow yaa bon. Ay nit loru. Ñooñu boo xoolee seen kër yi niñ mel ak seen dëkkuwaay niñ mel ak ni ko ndox mi def, nguur gi débloqué 8 milliards. Yow lan mooy 8 milliards ci nguur? Luñ nekk nekk ci crise, 8 milliards état mun na ko régler ci benn semaine, loolu du dara. Li ñuy ñàkk, li ñuy wax ci sa ñàkk xam-xam gi mooy lii. Ba pare nag yow dangaa bon. Bon gi nga bon mooy ñi xamut nguur ni muy doxee, ñi xamut nguur li mu war a am, li mu mën a am ak li mu mënul am, yow ñooñu nga yàq seen xel. Mais ñun ñii xam munoo yàq suñu xel.
Naby Vision.
Tamaate fël-fël, duulkat bu bon bi nga doon, ful yoo di putaana.